Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Anta rahimu samadu rahmaanu al mu'minu al muhayminu al manaanu ikfi balaa wa jumlatal wabaa'i wa suq ilal ahdaay kulla daay. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare bu baax Cheikh Oumar Ndour. Mën naa ne buñ ko tuddee rek tudd sëñ Abdou Ngom, daanaka mbooleem sang yi ci jataay bi nuyu nañ leen, siyaare nañ leen, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi lool te wéral leen. Yéene yi ñu am ci waaru Cheikh Moussa bii, yal na Yàlla matal ko ba mu kawe seen jot. Di nuyu, di siyaare, di ndokkeel Cheikh Dumtin Abou Rijal mi nga xam ne moo woote bis bii. Ginnaaw bu ko sangam bu tedd bee di Cheikh Oumar Diop baaxee, mu dikk ba fii baaxee ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Yàlla na ko yàgg woote te it muy yokk saa su nekk ci saayir ak ci baatin. Li ci des nag mooy daanaka ubbi gi mat na sëkk. Li des nag mooy jotaayu laabirante diggante mbokku jullit ak moromam, diggante mbokku taalibe ak moromam. Sëñ Bokar laaj ñu laaj boo xam ne dañu am yéene tënk, waaye laaj bu yaatu la, mooy kan mooy Cheikh Moussa ak lu mu woote. Sangu Njuur daanaka leer na ci lu bari bi muy waxtaan ak sëñ Mara Gueye mi fi bàyyi ko sànq. Moom it tànk yi rafet na lool, ñu koy ñaanal Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ñaanal xalifatul am tarixatul muridiyya sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñaanal yi suñu xalifa sëñ Aliou Cissé, moom it Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moussa tey. Su ko defee nag, buñ nee ñu kan mooy Cheikh Moussa, ni ko sang bi waxee, dañuy wax ne kilifa la ku Yàlla suñu borom yekk ci moom ngëneel, yekk ci moom leer, yekk ci moom xam-xam, ni ko suñ borom baaxoo woon a defee. Mu yëkkati ko ca kaw nag ne Yàlla suñ borom moo def ci man lii, ku bëgg ñëwal jël. Waajuram bu góor di seexub Sëriñ Tuubaa, nga xam ne boo demee ci téere bu ñuy wax Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat, sëñ Moussa Ka daf ciy lim seexi Sëriñ Tuubaa yi, nga xam ne sant yi lay jëfandikoo. Bu jëfandikoo Njaay, indi seex yi sant Njaay, Jóob, Juuf, Sëy, Njaay, Gay ak yu mel noonu, noonu la ko defee. Boo demee bi muy lim seex yi sant Siise, di nga dégg mu tudd Momar Xoreja. Déglul ma wax la seex yi sant Siise, ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Siise. Di lim, di lim ba ne Momar Xoreja. Momar Xoreja moomu leen mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waajuram wu jigéen it mu ngi tuddoon Soxna Jukko Faana. Mu tarbiyu baayam ba laq ngërëmam, ndax wax naa sànq ne waajuram seexub sëñ Tuubaa, buñ nee seex la, mooy Sëriñ Tuubaa ko defar ba mu weesoo yàqu. Sëñ Sambay noonu daan firee seex, mooy kuñ defar ba mu weesoo yàqu, mu beru di defare. Su ko defee Cheikh Moussa nag, waajuram bu góor, daraja jooju la ko Yàlla mayoon ci kër sëñ Tuubaa. Mu tarbiyu ko nam ko war a tarbiyoo ba laq ngërëmam. Ñu ne waajuram bu góor xeeb boppam sax ci lim ko yéene, yónni ko bis ci sëñ Tuubaa, boole kook leetar boo xam ne lim ci bind mooy: sama doom la, gërëm naa ko, xeeb naa ci sama bopp, defal ma ci. Wax nañ ne keroog bi ko sëñ Tuubaa jotee, daf ne dinaa da koo tontu ca ginnaaw ne ko dinaa la defal ba defal lu kawe si njort. Te loolu ginnaaw ga lañ xam ne feeñ na bu wér ci ko am dégg-dégg ak ko am gis-gis, ndax sëñ Tuubaa ñi ko toppoon bari na lool, waaye ñi ci feeñal lii Cheikh Moussa feeñal, ah, moom de beru na ci beru boo xam ne ku iñaanul war nga koo mën a gis. Toog na bis wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon mel na ni li mu woote feeñ na. Li mu woote weesuwul jël jaam delloo ko boromam, jël jaam àggale ko ci boromam. Te loolee dafa war bépp jaam boo xam ne bëgg na jaamu Yàlla am sell. Jaamu Yàlla bu sell mi ngi tege ci nga xam sa borom, àgg ci moom. Boo xamul Yàlla, àggoo ci Yàlla, teggin yi war sa diggante ak sa borom ci nga jaamu ko mu dëpp ak ni mu ko bëggee, da nga koy tëlee, da nga ko dul mën. Jaamu Yàlla dafa am lu mu laaj. Yàlla kilifa la, kilifa boo xam ne da ngay xëy àgg ci moom amul.
Waxuma sax sa borom, waaye say morom yi nga bokkal kaw suuf di dund, ku ci Yàlla def dëgg dëgg kilifa nga xam ne boo xëyee àgg ci moom, loolu gisoo. Faaw da nga sàkki pexe, faaw da nga am jaayante goo xam ne daf lay war ngay soog a mën a àgg ci moom. Segam jaam nag bala ngaa àgg ci moom te Yàlla def ko kilifa, fii ngay jaar sàkkaa sa borom bi nga xam ne moo bind jaam boobu leen bind la te mën ci yow lu kenn mënul. Àjjana jaar-jaar, loolu mooy wasila bi nga xam ne mënta ñàkk ci ku bëgg a àgg ci suñu borom. Boo bëggee àgg ci Yàlla, dafay am ku jubóog Yàlla ku lay wommat. Jaam bii jubóog Yàlla te lay wommat, démb moo doon yonent yi alayhimu salaam. Bi fi yonent yi bàyyi ko nag, ñi leen wuutu ci liggéey boobu leen mooy nitu Yàlla yi. Noonu lañ ko mën a waxee. Moo tax yonent yi wax na ci xaddis: al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi. Lañ leen di donnee nag, wàllu shariatu am na ñu ko donn. Du lu ñuy judd rek xam. Gis nga, xam-xam dañ koy wuti, waaye liir bee bëri xam-xam foo ko dégg, liir bu bëri xam-xam foo ko dégg, parental bu bëri xam-xam foo ko dégg? Parce que lu tax da koo judduwaalewul. Li ko war mooy sàkku ji ko. Fan la koy sàkkoo? Ci koo xam ne taawu na ko ba yor xam-xam ba, boo ñëwee dékk sa ndab mu rootal la. Boo bëggee fiq am na foo koy fekk, boo bëggee nëxu am na foo koy fekk, boo bëggee arut am na foo koy fekk, boo bëggee xam Yàlla ak àgg ci Yàlla am na foo koy fekk. Niki noonu boo bëggee mécanicien am foo koy fekk, boo bëggee menuisier am foo koy fekk, boo bëggee docteur am foo koy fekk. Xam-xam yi nii la mel. Moo tax damay faral di wax ne buñ ne woon 400 at ci ginnaaw wala 300 at ci ginnaaw, mën nga ne koo gis ci kaw suuf te muy nit nekku fi woon. 400 at ci ginnaaw, koo gis ci kaw suuf muy dox te muy nit, mën nga ne kii newu fi woon. Waaye lana taxaw? Dara taxawul, parce que ñi fi nekkoon démb lañ xamoon dañ koy yekk ci ñiñ fiy dajeel. Dem nag bàyyi fi xam-xam ba, kooku donn ko, kooku dem bàyyiwaat fi xam-xam bi, keneen donn ko. Kon xam-xam yaa ngi fi ba tey, waaye kan moo ko wuti ji? Xam Yàlla mosu fee jóg. Suñu maam Aadama mi njëkk a wàcc kaw suuf da koo indaale, ndax ab yonent la, mooy ndey xam-xam yépp. Su ko defee nag noonu lañ koy tawwante, noonu lañ koy tawwante ba ki mujjee feeñ te dib yonent mooy Seydina Muhammad salaatu wasalaam. Dem na tey ci saayir, waaye feeñ na ci baatin. Naqaree xàmmee lool, ndax am na koo xam ne ci dara la koy xaar. Bu santee ay dara wala dëkk barab sàngam, buñ nee doon na yonent, mu ne ah kay, ci lan la ko doon? Ci saayir, ndax doon na ko ci baatin nag? Niki noonu mën naa sant Jóob wala Juuf wala Njaay wala Mendi sax te doon na yonent bi ci baatin, nga xam ne boo saafonteeg moom yëg ne boo fekkoon yonent bi la muy def ci yow loolu lay def ci yow. Cheikh Moussa tey taxawaay boobee la am. Ku bëgg a xam sa borom, ku bëgg a àgg ci sa borom, ku bëgg kumpa gi dox sa diggante ak sa borom daanu, nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne kallaa bal raana ala xuluubihim maa kaanu yaksibuun, ñi nga xam ne seen xol ya daa yàqu ba nga xam ne mënuñoo xam seen borom, mënuñoo yëg seen borom. Ku bañ a bokk ci ñii, di nga saafonteeg sëriñ boo xam ne mat na sëriñ ngir mu defar la, tàggat la, yóbbu la ci Yàlla. Cheikh Moussa Ngo li ko tax a jóg mooy defar nit ki, baaxal ko ba léppam di Yàlla kese, biir ak biti. Kii du bokkaale Yàlla, kii du rëy, kii du iñaan, kii du ngisal, kii du gis kudul boromam ci lépp lu mën a doon. Kii mooy ki defaru, kii mooy ki baax, kii mooy ki nga xam ne lu ko dénk mu sàmm ko. Te loolu la jamono tumuranke fii ñu toll. Damay faral di wax ne fi ñuy teg suñuy dàll bu ñuy julli ji ci jàkka ji, bu ñu fa tegoon suñuy portable, leer nañu ne am na ci portable yoo fa dul fekk. Te ñun julli ñi rek a julli si. Lana yàqu xol yee yàqu, lana yàqu pas-pas yee yàqu. Xol bu yàqoo, pas-pas yàqu nag, loo defaat ca kaw yaakaar ne baax na, da ngay nax sa bopp. Julli mën naa baax ci kaw, xol yàqu ko ci biir. Koor mën naa baax ci kaw, xol yàqu ci biir. Kon balaa ngaa wóor a ko julli, defaral xol, ndax li ngay yëngutu yëpp mën naa nekk coono. La na koy war a mooy xol a baaxul. Docteur bi mat docteur nag tey defar xol, loolu mooy sëriñ bi mat sëriñ, nga xam ne saa bu ko Yàlla yekkee ci moom dana yéebaane bañ xam ne Yàlla yekk na ci moom dara. Dégg nga Cheikh Moussa la mu wax, li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasul yoor ma ko fii ci daaru, mu yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël. Mu ne duma ci taxawlu, duma ci dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Loolu mooy li mu woote, mooy defar jaam bi, tàggat ko ba léppam di Yàlla kese, biir ak biti. Lii la fi Cheikh Moussa nekke woon. Te ku jàngi téere yi di nga xam ne Sëñ Tuubaa lii képp la fi nekke woon. Sëriñ su matee sëriñ, bu la mënta defar, bu la mënta gindi ci Yàlla, bu la mënta yokkalal sa pas-pas ci Yàlla, sa mbëggeel ci Yàlla, war ngaa laaj sa bopp: sëriñ bii lu ma koy doyee? Góom bii la Cheikh Moussa laal te mu ñàkk arrangé ñu bari. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Yàlla Yàlla yi sax dañoo bañ sëti Sëñ Tuubaa yi, dañoo bañ sëti Alaaji Maalik. Ku ñuy bañ Yàlla, Yàlla bañul sax melentaan, xobu garab sax bañu ko, koo fi sañ a bañ amul. Waaye di nga wax dëgg nag.
Te Yàlla suñ borom képp tax dëgg gi kum laal dëgg la laal. Te dëgg la di sëriñ du lu ñuy donn ak cëriñ du lu ñuy donn. Nit waajur mën naa faatu ñu ne nañ donn yére ya, nañ donn alal ja, ñan lañ koy jox? Njaboot gi. Waaye xam-xamu sëriñ baa ngi nii, nañ ko tasaare njaboot gi, foo ko dégg? Tawhiidu sëriñ baa ngi nii, nañ ko tasaare njaboot gi, foo ko dégg? Moo tax njëkk mu bi mu fi nekk di dund ci lay wax ne xam-xam bi ku ko yittewoo fii ngay jaar ba am ko, yëg-yëg bi ku ko yittewoo fii ngay jaar ba am ko, moo xam nga bokk ci njaboot gi, moo xam nga ñàkk cee bokk, boo fa jaaree jëlee ko fa. Amul ma dem te ñëw. Njaboot nag li ko war mooy mu am fulla ba nga xam ne bu bàyyi demee mu mat bàyyi. Li mooy fulla ji de. Bu njaboot amul fulla, am koo xam ne bokkul ci njaboot gi, daggee fële, dégg sëriñ bi woote mu jox ko boppam te muy dëgg ci moom, njaboot defut loola, mën naa jëlee ci bàyyi loo xam ne bu ëllëgee doom bu ko soxlaa ci njaboot googu leen daggee woon ca àll ba ñëw ci bàyyi, ci moom la koy jëlee, bu ko neexee bu ko naqaree, wala mu dund ba dee te du ko xam. Yàlla du koy sette. Sette mooy ségrégation. Yàlla doxul ca loola. Xam-xam lay def ci waaye ku ko jël si te muy dëgg ci yow mu def ko ci ak koo mën a doon. Moo tax seexi Sëñ Tuubaa yi bari ci ay sant di xakka sa. Am na koo xam ne mën naa jege sëñ bi ci askan, bokk ak moom deret sax te laalu ca dara. Loolu yonent yi sax dal na leen. Am na yonent yoo xam ne seeni soxnaa ngi sawara, am yonent yoo xam ne seen baay nga sawara, yonent yoo xam ne seen dooma nga sawara. Mu siiw te Alxuraan tudd ko. Abu Lahab bàyyi la ci yonent bi ndax texe na? Déedéet. Tabat yadaa Abii Lahab ñu ngi koy jàng te bàyyi la ci yonent bi ndax tax na koo mucc? Déedéet. Yonent Yàlla Luut ana soxnaam? Yonent Yàlla Nuuhin ana doomam? Kon jege ci deret taxul nga donnu xam-xam ba. Lii nag ki ko leeral du ne daa bañ doom ja, déedéet, dëgg lay leeral. Xam-xam mi ngi ci bàyyi, su boobaa dootul bàyyi, borom xam-xam la. Ku ñëw wàlliyaan si jële fa xam-xam bi. Professeur de mathématique bu doomam jàngul mathématique, lu muy xam ci mathématique? Du ci xam dara. Su ko defee nag ñu bari dañuy gëlëm, dañ naan prof mat bi faatu na, nañ jëli doom ji dem indi ko ci école bi, te xamuñ fu mu jaar. Nangu nañ ko. Sëriñu tarixa xam-xam moo koy def sëriñ. Ban xam-xam la? Mooy xam Yàlla ak àgg ci Yàlla. Lii nag bu ko mënee def ci jaam, mat na sëriñ. Ci lii la ñuy xëy, ci lii la ñuy gont ba xëy wàcc liggéey nag. Bu ñu wàccee liggéey nag, ki leen mën a doon ca liggéey ba mooy koo xam ne ma nga woon ca daara ja, taataan ca sëriñ ba lam fa war a taataan njëkk sëriñ bi faatu. Su boobaa ku ko wàlliyaani sëriñ ma nga wàlliyaani, ndax la ca sëriñ bi mi ngi ci moom. Cheikh Moussa lii lay leeral. Su ko defee ñu naan daa contre sëriñ si, sëriñ sim contre ku mat sëriñ contre leen, parce que duñ sëriñ. Da ngaa xamul ne duñ sëriñ moo tax nga ne daa contre sëriñ si. Gaa yi nga waroon wax daa contre gaa yi, parce que du ñuy sëriñ. Sëriñ day xam boromam, sëriñ day àgg ci boromam, te lii mu xam, lii mu àgg, ku mu ko def ci moom rek la yàkkamti. Su ko defee nga baax ni moom, su ko defee nga defaru ni moom. Cheikh Moussa lii lay leeral te arrangé wul ñu bari nag, parce que lii ñi ciy dund dafa bari. Daa am ñu ciy dund ci ñu ñuy woowee sëriñ, am ñu ciy dund ci ñu ñuy woowee taalibe. Am na taalibe yoo xam ne buñ weddi woon seeni sëriñ, seen ceeb dootul niin, parce que sëriñ bee seet du seet leen. Sëriñ bi it am na ci ñoo xam ne sëriñ lañ leen di wooyee, te li Cheikh Moussa leeral kum leer ci yow, bu la naxee dalaa neex, parce que xam nga li nga ko war a toppee. Boo ko laajee te newu fa, coowee bari. Li kese la, waaye du wut leneen. Te Sëñ Tuubaa ko njëkk a wax: waxta biri rijaala xabla soxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Sëñ Tuubaa nee na balaa nga ànd ak kenn, natt ko, xool ba xam waaja la am déet. Bul topp borom xemmem téef, bul topp dof. Dof piir nag mooy koo xam ne yaa ngi lekk ak jaami suñ borom, te li la war sa diggante ak sa borom defoo ko, mataloo ko. Loolu ndof la, parce que mën ngaa nax ba raw nit ñi, waaye mënoo raw sa borom. Te wallahi azim, ku ànd ak jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla leen bind, jël seen doole, jël seen alal, jël seen xam-xam, dox seen diggante ak seen i wéyjur, jëme leen feneen fudul ci seen borom subhanahu wa taala, boo léegee di nga ko réccu. Ku Yàlla dénk mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war ngaa jubal te bañ a moy. Sëñ Bay Jaxate lam ca teg mooy te war nga leen a gindi ñoom, te fexe ba ñu jaamu xaddim, fexe ba ñu aw siraatal mustaqim bu wér a wér te way a way. Mbaa lu ko mooy yowmal xiyaam daañ la wër ni jéggi mbaam, poñale ni la xàqi jaam yi nga yoroon joxe ko tey. Mu ne ngay jéem a daw, doo mën a daw, mbooloo ma mépp nga la gaw, xamuma ci yow lu may taxaw te jéem a muñ gàcce gu rëy. Loolu mooy lekk ñaqi jaami Yàlla yi te yóbbuwoo leen ci Yàlla. Dégg nga Cheikh Moussa la mu waxoon, joxe ñett la: maye, sarax, addiya. Mu ne may ku la neex, sarax koo tane, addiya ki la yóbbu ci suñ borom subhanahu wa taala, kookoo yeeyoo sa addiya, day fekk mu yóbbu la ci Yàlla. Cheikh Moussa nag lii moo nekkoon liggéeyam. Loolu mooy rogalaat di rogalaat ba agsi ci barab bii tey. Waaye kàddu yu ñuy wax, ku ne xam ne du kàddu yu xale. Xale bu dajeeg mag moo mën a wax wax yii, te mag miñ dajeel nag mooy Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.